Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaara leen, ñu am mbégte lool di dellu si leen andil seen naafila ak bis bi weeru koor wi, di ko toxale ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi tudd Xuratul Hayni. Guddik juróom ñaareel ga ci weeru koor, ku ci julli juróom benni rakka, juróom benn rakka nag ñetti sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha ba mu jeex benn yoon, jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiroona ak lixlaas, maanaam xul wala aat, lu ci ne juróom ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu nee na ku ko julli, laaya wu ci ne, laaya wu ci ne des na ko ca bindal aw yiw, aw yiw. Te dana mel ni itam ku saraxe 1000 diinaar, 1000 diinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko, te des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu bis yi ci àdduna yépp. Te xaraf wu ci ne itam des na ko ca tabaxal njinne lu rëy ca àjjana. Te njinne nag mooy pale, pale bu rëy ca àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla man loo, mbokk yi, ndax julli gi gàtt na lool waaye bari na njariñ lool. Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ mën koo def, te buñ ko defee Yàlla nañu Yàlla fayee njariñ lu am solo li ci Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax. Di ñaanal Sëriñ Suhaybu Mbàkke sunu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem te yàggal fi njabootam gépp ci njiitul sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Suhaybu ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.